Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Waaw, image bi bu ngeen ko gisee nag, parce que dañoo bëgg a ñëw def ay leeral ci calendrier de paiement bu YouTube jaarale ko ci AdSense. Loolu la ñu bëgg a def ay leeral tuuti. Mais balaa ñuy ñëw fii nag pour explication yoo xamante ni ci image bi la, illustration bi, dañuy dem fi nga xam mooy YouTube Studio. Bu ñëwee YouTube Studio, ñu ñëw dugg Analytics, ñu cliquer Analytics. Analytics bu ubbeekoo, lan la ñuy defal fii? Information. Information lan la concerné? Maanaam 28 derniers jours yu mujj moom la concerné. Léegi boo xoolee fii, da lay defal vues yi nga am si 28 derniers jours yi, heures yi nga am, abonné yi nga am ak li nga moom, montant bi nga xam ne généré nga ko ci 28 jours yu mujj yi. Léegi nag ñu bëri dañ may laaj des fois, nga gis ku ma contacté na ma: man sama YouTube Studio, li ma fay gis ak li may gis AdSense bi bokkul. Bien sûr du mën a bokk, parce que AdSense nekkul li ngay gagné moo fay affiché, mais li nga liñ lay fay lañ fay envoyé pour mu dem sa compte banque. Loolu kese la AdSense jëriñ. Waaw, jàpp ko, AdSense li ngay gagné du fa affiché. AdSense li fay affiché mooy xaalis bi ñu la fay, mu war faa toog ba date bi jot, ñu transféré ko mu dem sa compte banque. Comprendre nga? Su dee maanaam yaa ngi si procédure paiement normal. Su dee dugg validé ko woon AdSense bi wala defoo woon mode de paiement te yaa ngi jot ay paiement AdSense, xaalis boobu di fa toog day dajaloo, di dajaloo, dajaloo. Su fekkee romb na 70 euros jëm kaw, heure boo validé, bu defee 24 heures, li fa toogoon nga xam ne passé na délai paiement bu yàgg, mais li ko fa boole ko woon mooy soit validation adresse wala mode de paiement. Soo fekkee ñaar yooyu def nga ko, benn bi ci manqué woon nga def ko, wala ñaar yëpp manqué nga def ñaar yëpp, balaa 24 heures dañ lay transférer xaalis sa compte banque. Comprendre nga? Su fekkee nag paiement bu mujj bi moom calendrier ñëwagul, maanaam dañ la kaa fay le 8 te eggagul le 21, paiement mujj boobu dong lañ fay bàyyi, mais li si des yëpp dañ la koy transfert. Noonu lay demee. Mais procédure normale moom, AdSense pour recevoir xaalis la, AdSense du pour gis li ngay gagné. Soo bëggee gis li ngay gagné, fii ma dugg ngay dugg. Muy fan? Muy da ngay dugg ci sa YouTube Studio, nga ñëw fii données analytics, dina la won fii information yi li ngay gagné. Boo nekkee ci tableau de bord sax nga dina ko affiché. Waaw, mais boo bëggee plus de détails, fii ngay dugg. Comprendre nga? Léegi boo duggee fii, comme dalaa wan 28 derniers jours, loolu mooy tekki 28 fan yu mujj yi, départ si tey bis bii nga nekk jëm gannaaw. Comprendre nga? Kon xam nga, soo bëggee xam li ngay gagné exact, maanaam tey wala démb wala bërki démb, doon li nga gagné tey sax du affiché jour, parce que day tardé tout, décalage u 48 heures lay am. Noonu lay demee, parce que li nga gagné, pour ñu dolli ko ci li ngay am, il faut léegi mu nekk ni def na 48 heures, publicité yi amoon ci ginnaaw ñu calculer ko pour dugalalu ko. Tey jii may wax ak yéen, tey la samedi. Li ma généré samedi bi du affiché fii. Comprendre nga? Li ma généré vendredi itam affiché wul. Su subaa muy dimanche, li ma généré woon vendredi dañ ko ci yokku. Su ma demee lundi, li ma généré woon samedi ñu soog ko dugal. Day am décalage 48 heures. Comprendre? Noonu lay fonctionner pour marge bi, pour ñoom ñuy calculer, jël seen wàll, jox la sa wàll, soog la ko defal mu affiché YouTube Studio. Loolu yëpp nag calcul bu ñu programmé mu def automatique la. Comprendre nga? Waaw, noonu lay demee. Léegi ñu bëri nag loolu daf leen di jaaxal baax a baax. Dañuy ñëw YouTube Studio, ñu gis fi benn montant, dem AdSense tuñ ko fa gis. Noonu lay fonctionner, li ngay gagné fii nga koy gisee. Léegi nag am na benn sew-sew bu am foofu. Mun nga xool fii par exemple, nga gis fii, xaar fii dinañ fi ñëw tuuti nag ci tibu. Doon naa ci wax, yaakaar naa xamee xaw na yàgg, ñu leen koy fàttali ba léegi. Ku fi ubbi canal di def ay vidéo, bul def ay nan la ñuy gagné xaalis ci YouTube fii ci Sénégal di ko def en wolof. Bu ci def ay chaîne nan la ñuy defee ay nangam ak nangam nangam di kii maam ay tutoriel ci wolof fii ci Sénégal di ko def. Ku bëgg a gagné xaalis ci YouTube nag, bu ko def. Preuve baa ngi nii. Gis nga, doon naa ko wax ba may soog a commencé chaîne bi, ma ne chaîne bi defuñu ko pour monétisation borom xaalis, ma ne nga def pour jàngale, pour nit ñi mën a monétiser, kenn ku nekk sa contenu yaa ngay def. Comprendre nga? Léegi nag ma ne bu heure boobu sax amaguñ sa 1000 abonnés. Ma ne heure nag bu matee 1000 abonnés, 4000 heures, dinañ ko monétiser au moins. Même bu fi doon 5000 francs doon génn par weer, dina am fu mu mën a dugg. Comprendre nga? Voilà, loolu la. Nga bàyyi ko xel nag. Yàgg naa ko wax, peut-être xëy na am ñoo xam ni mosuñu dégg ma wax ko, parce que bi ñuy abonné peut-être fekk na waxoon naa ko jàll na ak yu demee noonu. Ngeen bàyyi ko xel. Waaw, tibu contenu yi muy ay tutoriel, di jàngale ay application wala jàngale ay logiciel wala jàngale YouTube, di ko def ci langue wolof, ay sénégalais fii di la seetaan fii Sénégal, doo ci gagné xaalis bu bëri ci monétisation AdSense. Waaw, j'espère que c'est clair. Ñu bàyyi ko xel. Da ngay ut yeneen domaines yi nga xamante ni day am vues yu baree baree bari, parce que ci vues yi la xaalis bi nekk. Boo xoolee yaa ngi gis 28 jours ji nga 22 000 vues la ñu am. 22 000 vues généré 13 euros sax baax na, maanaam par rapport boo boolee rapport vues yi ak revenu yi baax na, parce que bu ñu amoon 1 million 1 million vues, dinañ gagné xaalis bu bëri. Comprendre nga? Waane te bu vidéo yi intéressé wul majorité sénégalais yi. Majorité Sénégal, lépp loo am dafay wax ci internet, di wax ci xam-xam, nekkul nit ñi dañ koy song ak doole, déedéet.
Nit ñi ay buzz bi am na fee, xale bu jigéen bi def nañ ko lii, waaj a sàcc na fee, ginaar ga sab, yooyu moo leen gën a intéressé. Voilà, comprendre nga? Voilà, yéen ñiy suivre nag chaîne bi bokkoo leen, parce que yéen lu baax intéressé na leen ak lu am njëriñ ak xam-xam. Voilà, exception ngeen quoi. Voilà, macha Allah. Loolu pour leeral tuuti quoi. Léegi boo xoolee 28 derniers jours la ñuy defal. 28 derniers jours dafa am lu si nekk, muy lan? Muy boo ko divisé par 2, ñaari 14 la. Bu fekkee da ngaa nekk par exemple 14 février exemple, léegi mu affiché la 28 derniers jours. Loolu kon leer na, war na la ni affiché naa la le 1er février ba le 14 février, mais yeneen 14 14 fan la ko jëlee? Ci weer bi passé. Comprendre nga? Kon le 14 janvier lay defal ba le 14 février, mu boole ko mu mat 28 jours. Comprendre? Noonu système boobu lay def. Léegi nag su fekkee par exemple da ngaa nekk le 31, comme ni ñu nekkee tey ji le 31 avril, ñu ngi nekk le 31 avril, mu defal ñu 28 derniers jours. 28 derniers jours yëpp dafay nekk ci li nga xamante ni 31, non, le 2 avril. Jeexal nañ le 31 mars, ñu ngi le 2 avril. Ñu ngi le 2 avril, mu affiché ñu 28 derniers jours. Kon li ñu fiy gis li sëpp mois de mars la concerné, parce que le premier ak le 2 avril liñ ci gagné affiché gul fii. Trésorerie yëpp kon mi ngi concerné li nga xam mooy mois de mars. Léegi nag ñu ngi avril, mois de mars lañ jógee, 1er mars ba 31 mars, liñ ci gagné moom la ñu war a fay ci mois li nga xam ne mooy avril bi. Loolu après dinañ ci ñëw ci photo bi nga xam ne war nañ leen ko ci commencement bi. Li ma bëgg a ñëw mooy lan? Mooy soo bëggee xam exact li nga gagné ci mars bi, fii mën nga ko fi xam fii ci YouTube Studio, nekkul AdSense nga koy xamee. Nan ngay def? Da ngay ñëw fii ci calendrier bi, fii mu la defal maanaam date bi. Gis nga def na maanaam du 5 mars au 1er avril la la defal fii. Mu def 28, mooy 28 derniers jours yi. Comprendre nga? Ñu cliquer fii. Soo cliquer fii léegi nga xool fii suuf, mën nga sélectionner 7 jours yi mujj yi kese boo ci bëggee am li nga gagné, 28 derniers jours yi nga moom lay def par d'office, ak 90 derniers jours yi muy ñetti weer yu mujj yi ci ginnaaw, ak 365 jours yi muy at mi ci ginnaaw. À partir tey nii, tey nga bi nga koy cliquer ba at ci ginnaaw la nga fi gagné. Wala mu defal la depuis toujours bi nga commencé monétisation ba tey ñaata nga fi gagné. Wala mu defal la at bi nga nekk kese, 2022 xam lañ nekk. Wala mu defal la yi nga at bi passé. Wala mu defal la weer bi nga xam ne moom nga nekk, comme weer bi day soog commencé, intéressé wuñu. Wala mu defal ñu beneen weer ba ca topp, wala ba des toppaat, ñetti weer yi la lay officiel. Après mu defal la ci suuf bu fekkee da nga bëgg a sélectionner nag période boo xam ne yow yaa xam kañ la. Comme par exemple ñu bëggoon sélectionner benn 12 jours kese, xam nga affiché fi 12 jours. Bu baax fii ngay ñëw nga sélectionner période calendrier bi 12 jours yooyu. Mais lan moo ñu fi intéressé mooy mois de mars, parce que toujours mois bi nga nekk moom revenu jaru nga koy xool, parce que nekkul moom lañ lay fay, weer bi passé lañ lay fay. Weer bi passé toujours mooy nekk fii ci digg bi, si ñetti weer yi ñuy affiché mooy nekk ci digg bi. Ñu cliquer mars. Bu ñu cliquer mois de mars, dinañu affiché fii léegi mois de mars exact li nga xam moom lañ ci gagné. Maanaam du 1er mars au 31 mars ñoo ngi ci gagné li nga xamante ne moom mooy 15,32 euros. Lii moom lañ ñuy fay, moom mooy dem li nga xam mooy AdSense. Lu tax? Parce que ñoo ngi tey le 2 février, le 2 avril jëm le 3 avril. Kon comme tey du bokk ci calcul bi, démb du bokk ci calcul bi, te tey le 2, démb le premier, kon yooyu ci avril la bokk, bokkul ci mars. Kon mars moom jeex na tàkk, comprendre nga? 1er mars ba 31 mars, lii lañ fi généré ci revenu. 319 personnes ñoo ci abonné ci chaîne bi ci mois de mars bi. 1500 heures lañ fi am ci mois de mars bi. Ñoo ngi fi am 24 200 vues lañ fi am ci mois de mars bi. Voilà, nii nga koy xamee fii. Léegi nag ñu dem AdSense pour expliquer lu tuuti. AdSense nag dinañ ci def benn playlist bu gudd boo xam ni dinañ jël suñu temps expliquer AdSense détail par détail, li ci nekk yépp ci AdSense, pour ngeen xam AdSense mu leer naññ si yéen. Parce que AdSense du pour rek monétiser YouTube. AdSense moo jiitu YouTube, moo mag YouTube. AdSense bi ñu koy créer pour monétiser ay site internet la, pour ngay fay ko xaalis, am sa site, monétiser ko di fayee ko. AdSense YouTube bi mu ñëwee nag ñu intégré ko si, noonu la demee. Léegi nag moo tax AdSense monétisation site internet yi mooy point fort am, dañ ci ajouté rek YouTube comme ni nga ko xamee. Léegi nag dinañ si ñëw en détail. Bëggoon nañ ko commencé barki dem, mais tax commencé wuñ ko, dafa am ay changement yu AdSense annoncé ne da koy def ci biir AdSense, muy dafay séddale monétisation bi, YouTube mu ber ko, li nga xam ne mooy site internet mu ber ko, pour mu gën a leer ci biir compte AdSense yi. Lu tax? Parce que dafa am ay AdSense yu ñu def spécialement pour YouTube ak ay AdSense yoo xam ni pour site ak YouTube yépp la. Loolu nag lañ bëgg dindi, def ko noo xam ni kenn ku ne sa compte, même boo ubbee compte AdSense monétisé ci YouTube, information site internet da ciy feeñ, pour en cas boo amee site da ngay ñëw rek dugal. Comprendre nga? Entre parenthèse la loolu nag. Voilà, léegi ñu ñëw dem AdSense bi, ñu ñëw dem si AdSense bi concerné Galsen Tube bi. Galsen Tube bii ngay gis nii, xam nga montant revenu moom dafa faible. Waaw, bi kii ko ci basé wu, xam nga ci monétisation moom du sotti. Voilà, léegi nag moom Ci compte bi lay versé moom kese. Compte bi AdSense bi dama ko def noo xam ni Galsen Tube bi kese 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 mooy versé fii. Voilà, revenu bi ñu ci mujjee fayee ko ji nga 80 euros 35 bu fekkee day fay ji nga. Actuellement lim fi yor te mënaguñ ko fayeeku mooy 24,22 euros. Comprendre nga? Voilà, noonu la demee. Information bi ma la doon wax sànq, boo gisee moom lañ defal fii, page d'accueil YouTube ak compte. Si nga mu defal à partir de mars 2022, vos revenus YouTube s'afficheront sur une page d'accueil, et cetera, et cetera. Boo cliquer fii dina la yóbbu, boo ko gisee ci AdSense, boo cliquer dina la yóbbu ci page entière bi nga xam ne fa la détaillé affaire yi. Mais dañoo bëgg ba xaar ba mu def loolu, ñu soog ci def vidéo ci AdSense yi, incha Allah rabbi. Voilà, nga xamee ko noonu. Léegi nag boo xoolee, boo duggee si AdSense bi, xaaral ma xool, am na beneen compte AdSense bu nekk fii. Voilà, AdSense bi, xaaral ñu cliquer fii. AdSense bi yi nga pour YouTube kese la. La moo tax mu nekk pour YouTube kese? Boo xoolee fi gauche, yaa ngi gis accueil, paramètre, blocage, paiement, compte, commentaire, point final. Jeex na, amul leneen. Voilà, léegi boo ñëwee ci AdSense bi moom pour YouTube la ak pour site internet, parce que yaa ngi gis accueil, annonce, site, confidentialité, paramétrage, rapport, optimisation, centre d'intérêt, paiement, compte, commentaire. Comprendre? Léegi nag lii nii di fi feeñ muy am ay revenus estimés hier, 7 jours, aujourd'hui, pour boo monétiser site internet la. Boo monétiser site internet, chaque jour li nga gagné ci jour bi fii lay affiché, li nga gagné démb fii lay affiché, li nga gagné 7 derniers jours muy semaine fii lay affiché, li nga gagné weer bi fii lay affiché, 28 derniers jours affiché fii. Léegi nag comme defuñu ci AdSense bi, dugaluñu ci site internet, moo tax muy def zéro. Sa AdSense zéro yi nga fi gis loolu la, parce que amoo site internet boo monétiser. Comprendre nga? Léegi nag solde bi fii moom, li ngay gagné ci site internet bi ak la ngay gagné ci YouTube, nga xam ne YouTube bu duggee fii du fi affiché ti léegi. Bu njëkk ba, entre parenthèse, ba léegi tamit YouTube da doon def avant ñuy yóbbu lépp biir YouTube ci analytics bi, li nga daan am YouTube yëpp da daan affiché fii ci suuf. Boo daan dugg fii, boo daan cliquer fii, xaa ñu woon la ko tuut, xaa ñu désépingler yi, dindi ko fii. Voilà, mu dem. Gis nga, boo duggee, boo daan dugg fii, information yi mu lay defal fii site internet la. Booy commencé monétiser site internet, information yépp fii nga koy gis, yu nga concerné site internet bi, lépp lépp fii nga koy gis. Comprendre nga? Voilà. Léegi comme ni mu la ko waxee, lii site la concerné, lii nag mooy solde bi, mooy li ngay gagné moo fi nekk. Léegi nag montant boo gis fii, lu muy tekki, xaalis la boo xam ne gagné nga ko, YouTube fay na la ko, ñëw na ci sa AdSense, waane encaissé goo ko. Voilà, loo gis mu affiché solde rek, demagul sa compte banque. Su dee compte banque nga def, dafa demagul sa Western Union, bu dee Western Union moo nekk ci sa compte. Waaw, entre parenthèse, donte Western Union kenn mënatu ko ajouté, nga bàyyi ko xel. Même boo ko gisee ci compte bi, dañ ko cee ajouté woon jamono yi muy existé, mais yow mënoo. Su fekkee da nga may seetaan te amagoo AdSense, yaa ngi ci YouTube, boo demee bay monétiser, Western Union amatul, compte banque kese ngay def. Chèque bi bu ko kenn def, ku def chèque sa xaalis doo ko jot. Bàyyi leen ko xel bu baax. Ñu bëri wax naa ko, ñu seetaan ko def ko, après dama contacté na ma chèque bi, ah chèque bi il faut nga defaat beneen système, mais chèque bi moom mënoo ko encaisser parce que banque bi ko fi war a fay, nga xam ne ñoo ko moom, muy Citibank, banque américaine la, ñoom dañ ne chèque bi bu eggul 1000 dollars duñ ko nangoo laal. Voilà, mu ngo entre parenthèse ba léegi. Léegi solde bi, liñ la envoyé nga gagné ko te jotagoo ko mooy affiché fii. Suñ la ko envoyé léegi, fii zéro lay def. Léegi dernier paiement, liñ la mujjee envoyé mooy affiché fii. Comprendre nga? Noonu mooy ni nga xam ne noonu la paiement yi di fonctionner. Léegi ñu ñëw fii, avant ñuy dem ci calendrier paiement, waxaat la fii tuuti, afficher les paiements. Xaaral, def nañ ko def bu gaaw sax, dafa damaa nekk di ko wax di ko defaale te wane bi moo gën a pratique. Soo bëggee nag dem ci transaction yi, da ngay cliquer fii 3 points yi, mais dinañ ci ñëw sa détail ci formation AdSense bi, playlist bi, incha Allah. Nga afficher les paiements. Page bi dafa toog lu yàgg chargé wul, ñu chargé waat ko. Voilà. Gis nga mode paiement Western Union moo fi nekk. Voilà, compte bi Western Union def ma fi, bokkul ak beneen AdSense bi ma def sama compte banque. Comprendre? Léegi boo xoolee, gis nga, yaa ngi gis fii mu def barre bi bleu. Lan moo bleu fii? Mooy 24 euros yi. Su jotaatee paiement, par exemple bu nekkoon tey dafa jotaat benn paiement mu nekk 50 euros, day ñëw fii yokkuwaat bleu. Su demaatee mu yokk fii. Su fekkee dafa jot paiement mu ëpp 70 euros nag, lépp day bleu foncé. Leneen li si yokk, lu mu si mënti yokk, lépp day bleu foncé. Paiement minimum bi 70 euros la. Waaw, ñoom duñu la transférer ci sa compte banque lu gën a yées 70 euros. Nga xam ko noonu, paiement minimum mooy 70 euros. Comprendre nga? Voilà. Léegi nag boo bëggee xam yeneen transaction yi, après mun nga cliquer fii, et cetera, ak yeneen. Waaw, ñu bañ ci dugg pour tey. Voilà, comme loolu tax ko jóg. Léegi nag yaakaar naa comprendre leer na ci sa bopp, maanaam revenu yi ngay gis ci AdSense mooy li ñu calculer ba jàpp ni moom nga gagné ci weer sàngam, muy weer bi passé, ñu envoyé la ko, mu ñëw sa AdSense toog. Su ëppee 70 euros baax na, su ko ëppul dem dafay toog di dajaloo, mais doo ko perte. Am na tam ñu may laaj loolu des fois, ne ma est-ce que boo jotee paiement, paiement bi matul li ñu la war a envoyé, Est-ce que da nga koy perte noonu, dañ koy jëlaat fii ak bu fekkee matul dañ koy jëlaat, wala nu muy demee? Non, non, AdSense lu fi xas dugg du génn. Noonu lay fonctionner. Lu fi xas dugg du génn. Xanaa nga def lu tax ñoom ñu tëj sa compte, tëjaale sa compte Google, tëj sa AdSense. Su boobaa xaalis ba day demaale, comprendre que voilà. Mais lu fi dugg ni paiement, su fi génnee daa ñëw ci yow wala mu toog fi di xaar ba heure boo defee mode de paiement. Noonu lay fonctionner. Léegi nag j'espère que loolu clair na. Léegi ñu ñëw ci graphique bi. Léegi graphique boo xoolee 2 mois la, 2 mois la. Fii moo ngi nekk 1er janvier ba 30 janvier, comprendre nga? Commencé waat fii ba 30 février. Jàpp ko bu baax, lii ñaari weer la. Fii mooy benn weer bi, fii mooy beneen weer bi. Loolu lu ñu ci jublu mooy weer bi ngay gagné kenn du la fi fay. Fii gagné rek nga def, voilà. Bu ñu la fi doon fay li nga gagné décembre peut-être. Léegi yow da ngaa monétiser le 1er janvier, sa monétisation accepté nañ ko le 1er janvier 2022 exemple. Léegi nga mu def ñaari fan, le premier, le deux, le trois, nga commencé revenu yi si YouTube Studio bi. Revenu yi di dem, ngay dugal vidéo, revenu di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba le 30. Ba léegi gisoo ñu envoyé dara sa AdSense, ba léegi zéro affiché fa. Te yaa ngi gis fii xaalis affiché, par exemple fii 100 euros affiché sa YouTube Studio. Nga ñëw ba le 30, 150 euros affiché sa YouTube Studio. Nga dem AdSense di xool, gisoo fa dara. Noonu lay demee, bul jaaxle, voilà. Patienteel nga patienté ba kañ ñuy ñëw dem dem dem. Xam nga ñu ngi janvier, ñu jóge 31 janvier di dem di dem ba le 8 février. Su ñëwee le 8 février, YouTube xaalis boobu nga gagné ci période bi première ba 30 wala 31, dinañ la ko transférer à partir, waxuma dinañ la ko transférer le 8 de, parce que à partir du 8 la dañ ko daan transférer, le 11 la woon ba le 15. Léegi ñu yokk ko, le 8 lay nekk ba le 15, voilà. Am na ñoo xam ni le 8 automatique bu ñu leen transféré, bu dee Western Union, si le 8 bi la ñuy jot paiement bi, mën ko dem encaisser. Western Union si ëpp noonu lay demee. Bu dee transfert banque la, am ñoo xam le 8 bi lañ koy transféré, mu dugg seen compte banque. Des fois léegi la ñu transféré la ko le 9, léegi-léeg le 10, léegi-léeg le 11, léegi-léeg le 12, léegi-léeg le 13, léegi-léeg le 14, léegi-léeg le 15. Bu passé le 15 te transfert wuñ ko, am na problème bu am ci transfert bi. Comprendre nga? Comprendre nga? Waaw, noonu lay demee. Maanaam xaalis bi nga gagné 1er janvier fii ba 30 wala 31 janvier, diggante le 8 ba le 15 lañ la koy lay feeñ ci AdSense. Boo duggee ci sa AdSense le 8 feeñul, le 9 duggal nga xoolaat, su fa feeñul, le 10 dugal, su fa feeñul, et cetera, et cetera, ba le 15 dina fa feeñ. Su fekkee lépp a ngi dox normal, benn problème, balaa le 15 dina feeñ. Li ci ëpp nag, bu le 8 wala le 9 dina feeñ ci sa AdSense, muy li nga xam ne gagné ko janvier, mu feeñ ci sa AdSense le 8 février. C'est clair. Léegi feeñ na fa le 8 février par exemple lañ la envoyé paiement bi, comprendre? Léegi nag nekkul dugg na AdSense rek da nga ciy daal di jot, déedéet, fonctionné wul noonu. Dafay toog ci AdSense bi, waaw. Ñoom dañuy sóoraale en cas, nekkul dañ koy dugal rek mu ñëw si yow, dañuy sóoraale en cas. Léegi bu fa duggee le 8, affiché na AdSense bi solde par exemple 150 euros, comme li ñuy wax sànq, 150 euros affiché na AdSense. Dafay toog, di fi toog, di fi toog, di fi toog, di fi toog ba fii période bi muy le 21. Voilà, le 21 fii, jàpp ko bu baax. Voilà, moom la ñu mujjee bind muy le 21. Voilà, jàpp ko bu baax a baax, ñu indi ko nii tuuti. Voilà, 21. Voilà, le 21 bi moom mooy date bi nga xamante ni moom la youtubeur yi di mën nañu di encaisser seen xaalis. Voilà, xam nga def ko nii mu nekk date clé bi. Voilà, jàpp ko nag. Le 21 bi mooy date bi youtubeur yi di encaisser seen xaalis. Comme ni fonctionnaire di encaisser le 5, le 21 mooy date bi youtubeur yi di encaisser. Voilà, moo tax youtubeur yi bëri le 21 dañuy neex deret, dañuy ree, koo ci waxal jàmm rek. Voilà, macha Allah. Léegi xoola, le 21 bi nag nekkul moom lañ la koy war a transférer le 21, da gis mu ne kin dugg sa compte banque, déedéet. Léeg-léeg ñu envoyé ko le 21, nga gis ko le 21 mu dugg sa compte banque. Waaw, léegi-léeg IBA ñu transféré xaalis bi le 21, mu dugg sa compte banque, nga jot SMS ñun la envoyé nañ la paiement, mu dugg sa compte banque. Léeg-léeg nag mu dugg le 22, léeg-léeg le 23, le 24, le 25. Lu tax ma def fii le 30 mooy mën naa dem ba le 30. Li ci ëpp nag, majorité personnes yi, le 21 bi ñu leen transféré, des fois mu dugg seen compte le 21 même jour. Léeg-léeg ngay dugg AdSense gis ni transféré nañ la ko. Loolu tam détail la. Transfert nooy xamee ndax le 21 bi envoyé nañ la ko? Da ngay demaat AdSense. Soo ñëwee AdSense fii, waaw, soo ñëwee AdSense, montant bi nga amoon fii nga gis léegi zéro. AdSense bi dara ne wutu fi, solde zéro. Dernier paiement mu defal la fi li nekkoon fii ci kaw, comprendre nga? Léegi-léeg nag par exemple mënoon nga am fii par exemple 150 euros, nga ñëw dugg AdSense bi le 21, ñu defal la zéro. Fii au lieu ñu defal la 150 euros, ñu defal la par exemple 140 euros. Loolu lu koy waral mooy des fois dafay nekk taxe États-Unis bi lañ ci dagg, nga bàyyi ko xel. Soo gisee montant bi mu moyen rek am lu moyen, taxe États-Unis lañ ci dagg, lañ ciy dagg. Si kaw nag yow say vidéo dañ koo seetaan États-Unis. Kuñ say koo xam ne say vidéo Sénégal donc lañ ko seetaan, AdSense du la dagg dërëm. Koo xam ne say vidéo daa am ñu ko seetaan Sénégal, am ñu ko seetaan France, am ñu ko seetaan États-Unis, te déclaré woo fiscalité bi ci AdSense, maanaam 30% la ñuy jël ci montant total bi nga gagné, ñu dagg la ko. Bu dee da nga gagné 150 euros par exemple, dañu la si dagg d'office, maanaam li nga xam ne mooy 30%. Su dee nag da nga def déclaration fiscale bi, wala nañ ko mooy WB8 bi, dinañ si ñëw sa beneen vidéo, parce que comme remplir bi am na lu ci changé, dañ ci defaat vidéo incha Allahu rabbi fan yi. Su fekkee ne remplir nga fiscalité yi, li nga gagné yëpp ci weer bi, li nga ci gagné juste ci États-Unis kese kese kese, li nga gagné États-Unis la ñuy jël, loolu ñu dagg la ci 30%. Ce qui fait que tuuti lay nekk, du bari. Waaw, noonu lay demee, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi ñu ñëwaat fii, gis nga le 21 bu ñu la ko transféré, mën na dem diggante le 21 ba le 30, waaw, mu dugg sa soo ko dugg sa compte banque, parce que transfert international. Voilà. Léegi nag ci suuf ñaari date clé yi lañ def, ngay bàyyi ko xel bu baax. Le 8 la ñuy affiché xaalis bi AdSense. Xaalis bi nga gagné mu nekk YouTube Studio nga koy gis chaque le 8, mu nekkoon 1 euro ak mu nekk 1 milliard euro moo yem. Le 8 lañ koy envoyé, mu dugg AdSense, commencé fa feeñ. Le 21 ba le 30, waaw, fii ba léegi nga bàyyi ko xel, bu duggul le 8 ngay topp, mun na dem ba le 15. Waaw, loolu tam détail la, nga bàyyi ko xel. Du le 8 pile rek xaalis bi day feeñ AdSense. Léeg-léeg mu tardé le 9, le 10 et cetera, mais daal du passé le 15. Li ci ëpp nag le 8 lay nekk wala le 9. Léegi nag le 21 bi ñu la ko war a fay tam, léegi-léeg le 21 pile lay nekk, léegi-léeg le 22, léegi-léeg le 23, mën na dem ba le 30 tamit, taxul mu nekk problème. Bu passé le 30 nag, weer ba dee te xaalis bi jotoo si, bindal AdSense ne leen sama paiement daa tardé. Voilà, ñoom ñu lijjanti lu tax mu tardé, comprendre nga. De toute façon bu ñu la ko envoyé rek dootul affiché ci li nga xam mooy solde, mais ci dernier paiement lay affiché. Léegi mu des nag dugg ci compte banque bi. Léegi nag fii ci Sénégal, banque bi nga xamante ni ba léegi xam naa ñu defal ko promotion gratuitement rek, mais defuñu ko pour banque bi, mais dañ koy def pour yéen youtubeurs yi nga xamante ni yéen a ngi si YouTube am ay compte di monétiser, wala ubbi ngeen ay chaîne di wax xaar pour monétiser te ubbeegu leen compte. Ñi am compte feneen ba pare jarul ñuy dem di ko def, mais ñi amagul compte tey monétiser wala di bëgg a monétiser, ngeen bàyyi xel su ngeen demee ba toll ci ubbi leen compte UBA. Suñ demee tam ba gis ni UBA am na ay problème tam, dinañ ko wax nit ñi bàyyi ko, ñu xool beneen banque bu gën a baax, ñu leen koy wax. Mais pour l'instant banque yi nekk fii Dakar, UBA moo ci gën a dëppook liggéeyu YouTube, parce que ñoom système électronique bi ñuy doxee moo gën a ànd ak jamono. Comme système mu paiement AdSense ni muy fonctionner, ñoom noonu la ñuy fonctionner. Mooy comme TransferWise bi ñu leen doon wax, yooyu ci même système lañ nekk. Moo tax UBA ñoo gën a dëppoo ak li nga xamante ni mooy youtubeur pour encaisser sa xaalis. Voilà, donte nag am na yeneen banque tam yu baax, mais UBA daf ci gën a baax bu dee YouTube ngay monétiser. Loolu moo tax ñu koy wax pour nit ñi dafa ubbi compte. Voilà, léegi vidéo bi fii lañ koy yemale. J'espère que nag leer na. Ñaari date clé jàpp ko bu baax, moom kese moo la ci war a intéressé. Le 8 ba le 15 la ñuy diggante boobu la ñuy transférer xaalis bi mu jóge YouTube dem AdSense. Le 21 ba le 30 wala le 31, ça dépend ci weer fu mu yem, ba le 31 bu dee février ba le 28 moom la ñuy transférer xaalis bi mu jóge AdSense dugg sa compte banque. Su dee ci compte yi nga xam da ngay jot SMS la, di nga jot SMS ñu la sa xaalis dugg na. Voilà, kon j'espère que leer na. Xaw na gudd nag, mais li ñu ci jubloon mooy mu leer rek ba question yi dootu ci bari, incha Allahu rabbi. AdSense bi nag dinañ ci ñëw comme li ñu leen ko waxee. Waaw, faram fàcce ko ba mu leer naññ, yi ci nekk yépp ak affaire yi nekk ci suuf AdSense bi yépp dinañ leen si defal vidéo, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.